Salaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sax si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc tey la vendredi le 7 août 2026. Fi ñu commencé xibaar yi mooy États-Unis. États-Unis dafa dàq seen benn koo xamante kilifa la woon ci armée bi. Ñoom amee ñoom administration Trump dañ tekki ndombal tànkam. Bu ñu sukkandikoo si seen information bi di ABC, donc dafa annoncé ne licencié nañu, licenciement boo xamante ni daal kenn xaaru ko woon, muy général Charles Contingent. Donc moom commandant bu cinquième division infanterie la woon si armée américain bi nekk fële sa Europe. Donc moom nag, moom mi nenu li tax ñu dàq ko daal jaaxal na ñu bëri, ndaxte moom mi li ko dese woon sax bariwul. Li ko dese woon pour mu jeexal mandat am bariwul woon, maanaam nanu daal 2 mois moo ko dese woon. 2 mois daal moo ko jeexaloon pour mandat am jeex. Mais avant boobu administration Trump dàq nañ ko, moom mii di Charles Contingent. Donc na nekk na loo xamante ni nee na bett nañu bëri. Ba tey bokk na si xibaar yi su groupe SM Info International. Ñoom conseil politique suprême bu Yémen neen plan bi nga xamante ni saoudiens yi tegoon nañ ko, muy évasion terrestre, dafa échoué. Donc ñoom conseil politique bu suprême bu Yémen nee na ñoo ngi félicité force armée bu mooy ñii moom mooy waa Houthi Yémen yi, ndax mi Yémen dafa mel na rek comme dafa xaw niroo ak Liban. Ndax bu ngeen déggee ñi leen di si félicité mooy conseil politique suprême ba de Yémen. Ñoom ñooy félicité seen force armée bi, muy Houthi Yémen yi. Donc ginnaaw bi ñoom Arabie Saoudite ak seeni mercenaires doon amal opération terrestre, nee na daal opération terrestre boobu Arabie Saoudite doon def dafa échoué. Donc nee na nag seen force yi nañu gën a vigilant ma te neen opération terrestre bi li ko waral yëpp mooy que ni blocus bi nga xamante ni def nañ ko si mer Rouge bi, man nu jaay, man nu jënd. Donc nag ñoom nag seen diggante mi ngi bëgg a yàgg, ndaxte nanu blocus mi neen daal fi boobaak léegi ëpp mat na 12 ans, mat na 12 ans boobu ba léegi. Donc ñoom pour Arabie Saoudite ak pour iranien yi di jàkkaarloo, waaye daal ak kii bi nga xamante ne am na muy pacte de défense bi nga xamante ne Arabie Saoudite amal nag ak Turquie ak Pakistan. Sama xalaat bu gàtt rek mooy que ni bokk na si ñi nu bëgg a faagaagal mooy waa Houthi Yémen yi. Ñoom lañ bëgg a faagaagal, ndaxte ku nekk xam na ni Pakistan doon na wax ni Houthi yi bu nu frappé seen benn bateau, ñoom dàqunu def opération militaire contre Houthi Yémen yi, te Houthi yi frappé nañu seeni bateau. Aussi tamit Turquie am na ba pétrole yoo xamante si mer Rouge boobu lay jaar. Donc le fait que nag ñu commencé di amal, le fait que ñu commencé di teg pacte de défense mu ñoom ñetti réew yooyu, kon am na lu ñuy waajal. Benn Houthi moo leen tax a jóg, wala rek États-Unis di waajal waajalu génn foofu si Arabie Saoudi. Waaw, ndaxte ku nekk xam na ni Pakistan dafa am nucléaire, te ñoom bëgg nañu ku leen aar koo xamante dafa am nucléaire. Waaye waa Iran moom nennu le fait que ñu jàkkaarloog Arabie Saoudi ba le fait que ñu jàkkaarloog États-Unis ba xam États-Unis daal la ñu tegul fenn asamaan ak yeneen réew yu mel ne ay Pakistan ak kii Turquie. Moo tax daal ay Turquie yëpp dañuy nëbbutu rek di wax yenn discours yi, waaye li neex Arabie Saoudi ak États-Unis daal sa instant moom la ñuy dox. Ndaxte da ngay xool américains yi bi ñu tegee seen plan, ñu wax leen que ñoom Turquie si lañu profité yóbbu seen militaire si frontière yi pour bañ benn kilifa Iran boo xamante ni bëgg nga daw. Loolu lañ doon empêche far liñ doon yaakaar mujjul am, mooy jamono ji nga xamante ni mi ngi am ay manifestants yi mi ngi am foofu sa Iran, te américain yaakaaroon ni foofu la ñuy jaare pour daaneel régime Iran bi, mais loolu yëpp mujjul sotti. Ba tey bokk na si xibaar, moom Ibrahim Razai, moom membre la si commission sécurité nationale bu parlement bu Iran, nee na saoudien yi dama xamal, nee na saoudien yi war nañu xam leen mooy que ni daal accord si papier pour accord yi nu am amal ak Turquie ak Pakistan.
Ñu xaatim ko ci papier, loolu taxul ñu am sécurité. Donc mi ngi mel ne daal année dernière américains yi, malgré que nekk nañ foofu, teewul amal na yàqal nañ leen seen matériel, yàqal nañu matériel saoudien yi, te américain mën nu si dara. Donc nee daal sécurité, yow en personne, yow yaa koy amal sa bopp, yow yaa koy xeexal sa bopp, waaye di wut ñu lay aar ak yooyu, loolu taxul nga am sécurité. Ndax loo xamante ni si papier kese nga bind, amaana réew mën a jóge fee dal sa kaw kee téye loxoom, ndax si papier la rek. Moom la Ibrahima Razai, membre commission sécurité nationale bu parlement bu Iran, xamle. Ba tey bokk na si xibaar yi ñi ngeen di gis mooy équipe nationale bu Iran bi nga xamante ni doon noon amal maanaam benn jongante boo xamante ni doon am si intelligence artificielle. Donc ñoom équipe bu Iran bi naan remporté nañu deux médailles. Benn bi médaille d'argent la, beneen bi maanaam deux yi moo nekk médaille d'argent, benn bi moom mooy médaille bronze. Maanaam concours yi ñu doon def, ñaari médaille, maanaam ñaari deuxième la ñu jël, benn bi ñu jël si troisième. Donc nag lii nag moo dafa nekkoon benn olympique international intelligence artificielle bu nu organisé woon. Ñoom Iran am nañ si ñaari médailles yoo xamante ni ñoo jël ñaareelu place bi, benn bi ñu jël ñetteelu place bi. Donc dafay wane rek Iran seen xarañte lu jëm si wàllu technologie ba si wàllu ingénieur. Ñoom Iran te jongante yi si daan am, ñoo daan jël, ñoo jëloon troisième place si àdduna bi. Ba tey bokk na si xibaar yi neenu renforcement de ndimbal gi nga xamante ni ñoom États-Unis ñu waroon nañ ko dimbali Ukraine. Nee na ñoo ngi ko doon xaar si weer bi. Mais daal bu ñu sukkandikoo si xibaar, neen président américain bi Donald Trump dafa bañ jox Kiev système Patriote supplémentaire. Donc daal moom daal bëggul jox Kiev si maanaam jox ko ay système kiiw Patriote yi si gratuite. Moom daal loolu nangu ko moom Donald Trump. Aussi tamit lu jëm si wàllu ñu jox leen licence pour ñuy man di defar système entre Patriote yi, missile Patriote ñu koy man di defar. Nee na loolu tamit bañal nañ ko waa Kiev, ndax ne administration américain yi ñoom li ñu xamle mooy que ni position boobu li tax ñu jël ko mooy que ni dañu bëgg a préserver, maanaam daal dañu bëgg a garder seen avantage lu jëm si wàllu technologie militaire américain yi. Préalablement maanaam tey bu fekkoon ni ñoom ñoo koy defar, il faut que américain yi jàppale leen. Donc tey bu fekkee ni ukrainiens yi dañ ko xam, te ku nekk xam nañ ukrainiens yi ñoom xaalis rek lañu gëm, ndaxte ba si am na ki jege woon Zelensky, Alassane Sybiha, moom dañ ko waroon fal pour mu nekk, maanaam pour mu nekk ambassade bu États-Unis, maanaam teewal Ukraine fële si États-Unis. Mais waa États-Unis dañ ko bañal. Waa États-Unis dañ ko bañal ndaxte ne dañ koy topp lu jëm si wàllu corruption. Ndax ne dañ koy topp lu jëm si wàllu corruption. Donc problème mu actuellement nii daal ñoom Ukraine ñoo ngi dund benn problème boo xamante ni daal problème bu doy waar la. Ba si ñoom Ukraine bëggoon nañu di utiliser, bëggoon maanaam Elon Musk jox leen autorisation pour ñu utiliser batterie yi pour ñu mën a di contre batterie missile Russie yi, mais neen loolu tamit dañ leen ko bañal. Malgré que nag kii di Stephen Witkoff ak Gérald Kushner digoon na leen ni dinañ leen dimbali lu jëm si wàllu système de défense ak ay yeneen munitions, waaye daal ba léegi gisuguñu si dara. Donc noonu ñoom Sénat bu américain yi adopté nañu beneen sanction contre Russie. Loolu la journal Russie bi xamee mooy xamle, muy journal TASS na Sénat bu américain bi déposé na beneen nouvelle sanction boo xamante ni ñooy xaar pour ñu teg ko Russie. Ba tey bokk na si xibaar yi, nee na force sécurité ak unité policier ak marocain yi déployé nañu si watu ville bu Ceuta, côte Africa Méditerranée, ndax nee dañ jot ay information yuy xamle ni dafa am benn vague boo xamante ni massive ñu yoo xam boo xamante ni ñoo ngi waaj pour franchir frontière bu Ceuta, maanaam duggaat dugg foofu si biir région espagnole yooyu du Ceuta.
Moo waral bi nu ñoom marocain, autorité marocain, bi ñu déggee information boobu, c'est la ñu jël force sécurité yu wuute, yóbbu leen foofu 5 kilomètres ak région bu Ceuta, mooy kii espagnol boobu. Donc information bi nag, The Maghreb Times moom moo ko xamle. Maanaam daal am na benn vague bu doy waar boo xamante ni doomu marocain ñoo ngi koy waaj pour jéem a forcer frontière, seen frontière boobu diggante ak Espagne, pour dugg biir Ceuta. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom mi nga xamante mooy commandant unité spéciale yi di Ahmad di Opti Oldinov, moom dafa xam ne ni ñoom waa Ukraine li nu perte si début guerre beeg léegi war na dem ba tollu, maanaam bu tollu 2 millions personnes, toll na 5 millions de personnes. Loolu la xam ne 2,5 millions de personnes. Loolu ndaxte nee na Ukraine dafa ne ni muy seen politique bi muy kiiwee ak population bi, moo xam muy góor wala muy jigéen, dafa moo waral dee yi bëri. Donc ba tax na daal nee na am na ñu bëri ñoo xamante ni dañuy faatu, façon bi ñuy faatoo dañu leen di mujj boole suul leen si benn pax, ndax nee na circonstances yi nu faatoo moo tax. Donc nag nee na ñooñu duñu mën a duñu mën seen famille duñ leen mën a duñ leen mën duñ ko mën a jébbal seen famille, ndax Ukraine daal ñi mu li mu perte si guerre bi bëri na torop. Comme ni mu ko waxee neen dépassé na 2 millions de personnes. Moo tax mu ni maximum daal toll na si 2,5 millions de personnes depuis guerre opération spéciale bi commencé ak léegi. Ba tey bokk na si xibaar yi, bu nu sukkandikoo si journal Reuters, dafa xam ne ni bu nu sukkandikoo si benn analyse boo xamante ni CSIS moom moo ko def, nee na Arabie Saoudi li mu consommé toll na si 86 % si stockam, si stock missile mi mooy depuis que Iran commencé frappe mi yeeg léegi. Donc nee na utiliser na maximum lu toll 2800 intercepteurs Patriotes, surtout nag yii di PAC 3. Donc si jamono yoo xamante ni maanaam durant les 38 premiers jours yi guerre bi doon am diggante Iran ak États-Unis. Donc daal nee na utiliser na lu tolloo ko 200 2000 2400 missiles utiliser na ko moom Arabie Saoudi. Donc nee na mois de avril bi rek utiliser na si lu tolloo 400 intercepteurs. Donc nee na même analyse bi nga xamante ni moom la kii boobu def, nee na plusieurs pays arabes aussi si golfe bi consommé nañu même stock missile Patriot yi nga xamante ni américains yi ñoo leen ko jaayoon. Ndax ku nekk xam na ne li Iran doon frappé, ñoom dañ doon jéem a intercepté missile yeeg yu ni mel. Waaye loolu moo waral daal mbir mi coûté leen lu tolloog seen 86 % seen stock militaire bi jeex. Ba tey bokk na si xibaar yi, nee na Arabie Saoudi dafa mel ni daal dafa def choix, maanaam contre bi mu contre accord Abraham. Donc nee nu le fait que mu wan ginnaaw accord Abraham, choisir accord de défense mutuelle contre Turquie ak Pakistan, dafa mel ne daal accord Abraham bi moom la woon ginnaaw moom Arabie Saoudi. Donc nag neenu accord bi ñoo ngi ko tuddee pacte de la Mecque, moom lañ ko tuddee, mooy xaatim bi nga xamante ne xaatim nañ ko tey ñoom ñetti réew yooyu. Si jamono nag doon nañ si waxtaan, mais Turquie am na lu mu d'accord lu woon ak Arabie Saoudi, looloo taxoon mujjul woon entre. Xanaa xëy na kii bii nii si la nu am accord, mais daal am na yu bëri yoo xamante ni d'accord nu si woon ñoom Turquie ak Arabie Saoudi. Ba tey bokk na si xibaar yi, neenu Inde mënee na benn essai boo xamante ni amal na ko ak succès, benn missile boo xamante ni missile balistique nucléaire la, Engine 4 la. Depuis ñoo ngi ko frappé nag fële sa polygone de Chandipur. Donc nee na missile bi mobile la, dina porter lu toll, dina daw lu tolloog 4000 kilomètres. Donc 4000 kilomètres. Donc daal nee nu ña fa teewoon ñëpp, li nu gis si missile bi daal rafetlu nag daal liggéey bi daal mucc na ayib.
Ba tax nee na Inde tey ji la ko doon amal essai bi, mais daal essai bi neen mu jàll na si, maanaam daal li ñu soxla woon si missile bi daal am nañ ko. Nee na missile bi dafay porter tête nucléaire. Ba tey bokk na si xibaar, neenu Kiev daal dafa bëgg Russie ñu ubbi benn corridor maritime boo xamante ni day jaar côté Odessa. Bu ñu sukkandikoo si ministre Ukraine bi yor wàllu affaires étrangères, ne moom Andriy Sybiha dafa déclaré que ni Kiev si nee na Kiev daal day jéem a dafa bëgg a amal tentative pour daal ñu relancer benn exportation maritime. Loolu daal lay sàkku si allié bi, si allié occidentaux yi. Donc nag nee na nanu teg Russie pression, ndax Russie dafa yàq aéroport bu Odessa carrément. Donc Ukraine nag nee li mu actuellement li muy cherché actuellement mooy que ni jàppale boo xamante ni dana jóge si Moldavie ak Roumanie ak Slovaquie ak Hongrie ak Pologne pour daal mu ñu dimbale ko mu mën a defaraat kii bële porom bële nga xamante ni ma nga sa Odessa, ndax nee na céréales yi du yàgg dara dinañ ko récolter, te bu fekkee ne dañ ko récolter te port bi defaruñ ko moom, kon dina doy waar si ñoom. Donc moom woo na juróomi réew pour ñu dimbali ko moom Ukraine.
Waaw, bëgg Bamba, ñu ngi lay siyaar bu baax. Waaye gis nga nit lu mu la yilif yilif, am na ci lu mu lay forcer, musiba yim lay jural boo ci duggee, boo bañoon musiba yim lay teg mooy gën a sedd. Maanaam tey jii Turquie ak Pakistan, États-Unis bu leen bëggee dugal ci lii, buñ bañee musiba yi lañ ciy fekk mooy gën a ndaw buñ nangoo musiba yi lañ ci nar a fekk. Parce que da lay leer ne xanaa ñu wax ko te bañ koo dëggal rek, comme ni Pakistan defoon signé ak Arabie Saoudite accord défense bi, Iran di dóor Arabie Saoudite mu sëgg dëgg bal bi. Xanaa loolu, waaye bis bu ab drone wala missile jugee foofee ca wala avion de guerre départ foofee ca Arabie Saoudite ñëw dóor Iran, Iran dina ko dóor. Te benn avion de guerre wala benn drone bu jugee ci Arabie Saoudite dal ca Houthi dina dóor Arabie Saoudite. Te bu boobaa bu fekkee Turquie ak Pakistan li ñu wax dañ koo dëggal, kon ñoom dañoo war a riposter. Te bis bu ñu riposter, maanaam drone yi Houthi yi ak missile yi Houthi yi, te bu yàggee sax Iran mën na ca dugg. Drone yi fay yi war a dem foofee ca Turquie ak missile yi war a demaat foofee ca Pakistan mooy gën a métti buñ bañoon Arabie Saoudite kii États-Unis lam leen ci nar a teg. Ndax Turquie nag bu kenn fàtte ne moom mi ngi biir OTAN, doonte moom daanaka moom morso fa beerekaay lañ ko def, waaye mi ngi biir OTAN. Waaye léegi moom day na calcul loolu rek. Waaw, musiba yi ko ci nar a fekk ci nangu gi ñu nangu, buñ bañoon musiba yaay gën a néew.
Pakistan moom, asalaamaaleykum, maa ngi leen ziar yéen ñëpp. Pakistan moom na Iran dem signé jeeg ak Afghanistan accord de guerre rek, lu mu ko jaral, lu mu jaral, lu mu ko jaral rek baax na, lu mu ko jënd rek baax na. Na signé jeeg Afghanistan accord de guerre, loolu moom na ko Iran defi rek ni mu gën a gaawe. Même bu ñu xeexul sax dana ko tuuse tuuse boo xam ne dana métti. Iran mën naa dimbali ay drone ak ay missile ak lépp, mën na koo jariñ, mën na koo jox Afghanistan. Te foofu dana wàññi doole, dana kii, dana tiital Afghanistan bu baax a baax.
Waaw, Cheikh Moustapha, ma ne ko Pakistan ke daa desee xam boppam rek de, ñàkk xam boppam dong ko dal. Moom mi ñu wër ay noonam kese kese kese, Amérique di ko jaay mu nar a yokke noonam nii. Yow ay Inde ak ay Afghanistan, yow yaa ngi wër say noon, ah yow ñu bëgg laa jay ba nga xamante ne ah yow réew yu yëpp ay Bangladesh ak yooyu yëpp yow jubóo ak ñoom, yow say noon nga wër ba pare. Léegi nag gars yi bëgg laa jaxase, ah nga amaat yeneen i noon yu bees yoo xam ne noon yu bees yooyu sax dañoo am kàttan nag ci wàllum xeex. Ah ma xam naa ne sax Iran bu doon dimbali Afghanistan sax ay drone la ko jox, mën na koo bañ a joxe missile, ndaxte am na ci missile yoo xam ne ñoom mënuñu koo tiiree foofu, ndaxte am na missile yoo xam ne nuñ ko Iran liggéey daanaka programme lay doon pour nga mën koo dóor, programme lay doon, ndax ci biir suuf si nga koy ci tunnel yi lañ koy programmé, fa lay déparé. Am na ci yoo xamante ni maanaam oto yi ñu koy teg sax pour tirer ko faaw nga am làquwaay bu wér, soit boo amul làquwaay bu wér yow ak missile bi la gars yi di boole bombal. Mais xam naa ay drone moom lu mu ci soxla ñoom waa Afghanistan, Iran mën na leen kaa jox. Moom man daal wax dëgg Yàlla man daal ci ba nga réew jul Cheikh Moustapha, man am naa ci lu ma naqari de. Man Pakistan ak Erdogan mii xamul lu leen dal rek. Seet Arabie Saoudite moom xam naa ne alal jum leen mën a jox ak xupp yu leen États-Unis mën a xupp, bis bi lii ñu leen di dugal buñ ci duggee lañ cay perte mooy ëpp junni yoon li ñuy gagné ci dugg gi ñu ci dugg. Waaw, lu leen États-Unis mën a digal, lu leen Arabie Saoudite mën a jox, Arabie Saoudite moom alal lay jox waajee rek mi ngi Pakistan. Bu dee Erdogan la intérêt lay wër. États-Unis mën na ko wax boo signé accord de défense ma jox la avion yi ma la war a jox ko jox ma la ko, avion de combat yi ma jox la ko. Ñoom seeni intérêt la mujjee dugal nag ci mbir moo xamante ne duñ ko xam. Leer na ay avion képp, ay avion de furtif dong La ko Trump di dig moom Erdogan, ndax intérêt dong lay wër ngir mën cee jot nag, jaral na ko, waaye xam na ne bu jéemee xeex ak Iran moom moo ci gën a perte moom Erdogan, ndax économie Turquie bi ni muy doxee nii moom bu xullee ba am lu ko empêché, waa Turquie war nañoo wax ak moom.
Waaw sëñ Babacar, da nga naan Arabie Saoudite dina génn Yaman, waaye Yaman moom bu nangu Arabie Saoudite, loolu Amérique du ko nangu de. Ay Amérique li muy am ci Arabie Saoudite ak la mu fa yor ci alal, bu ko naree nga Yaman noonu nangu de, mu dóor leen bombe moom, bombe atomique moom, arme nucléaire leen di suy ñoom ñëpp ñu dee. Loolu moom Amérique du ko mos a nangu moom. Arabie Saoudite mooy dundal Amérique, moo koy dundal de, mooy ween mi muy nampe de. Non, xam nga réew yooyu li ñu leen di gëmloo ak li ñuy gëm mooy bu Iran installé foofu ay ñi nekk Yaman, ay milices la yoo xam ne nii Iran ñoo leen yor. Ñooñu bu ñu demee ba nangu Yaman complètement ba téye ko, Irak gii dafa am ay milices, Liban am na fa doole. Bu léegi nag Iran bu demee ba am doole ci yooyu mu taxawal ba pare, ñoom da leen di ëpp doole ba léegi bu ñu ko bu leen bëggee créer mën na leen a créer. Loolu lañ leen di gëmloo. Waaw, danaan wóorul parce que bu ñu ba yi muy taxawal bu taxawee ba taxaw seen kaw la jëm. Loolu lañ leen di gëmloo, donte loolu it amut, waaye ñoom loolu lañ leen di gëmloo. Moo tax léegi dañuy yomb pousse yu mel noonu. Te liñ leen di gëmloo mooy kii site la, propagande site bi la nekk, day fexe ba site yi am doole ci kii bi, ki gox bi, ba dem ba dominer gox bi. Après bu demee dina dem ba dugg ci suñu seen réew yooyu ba am fi doole. Loolu lañ leen di gëmloo daal, loolu lañ leen di gëmloo. Parce que boo xoolee ay Bahreïn ak réew yu arab yooyu yëpp, ba Arabie Saoudite, réew yëpp site yi dañ fa am doole, dañ faa nekk. Léegi nag ñooñu ñëpp nag léegi Iran la ñu àndal. Léegi nag dañ leen di wax bu taxawalee ñooñu ba ñu dëgër ba dëgër ba nangu réew yooyu nag, léegi dañuy seen kaw la jëm. Loolu lañ leen di gëmloo.
Ah waaw, li wax de moom mënat na see teg loxo, waaye dañu xool ñeneen koy wax rek, ndax liñ la doon dig dëgg la. Te nit moom léeg-léegi xanaa da ngay def yëfu seytaane rek, seytaane ab si yow doole ak nga bon rek, sa noon di la wax koo xam ne du sa noon ni la sa noon la, nga jàpp ne sa noon la. Waaye loolu la ñuy xool ku koy def, ndax Iran moom mus naa ñëw occupé benn dëkk, ndax moom ak dundam ñoom ñoo ñu seen dund li ci ëpp ci tooñ lañ ko jëlee, nangu réewu jàmbur wala bombardé ku leen deful dara wala saaga ku leen deful dara. Nañ xool loolu rek. Bu ñuy siit tamit ñoo fi doon yeneen bi. Waa Iran moom, man moom sama pas-pas si ñoom ñoo fi doon sallallahu alayhi wasallam, ndax ñoom kese laa fa gis ñu nekk population bu nangoo jaay seen deret, ñeme dee lool, gëm ko muy seen pas-pas. Ah, ku dee ñu sang jullee jaale, ñoom kese laa ko gis. Waaye beneen réew jur boo fi gis, maanaam ku ragal dee la, ku bëgg dund la. Te loolu la ñu wax sallallahu alayhi wasallam, loolu la ñu waxoon moo ñu xañ lu ñu mën a am si lu ñu amoon ci doole moo ñu koy xañ. Waaw, ragal dee, ñeme dund, man mii ci laa ne. Waaw, sama bakkan kese laay wër. Moo tax ma xam ne ñoom joxoñ ba sallallahu alayhi wasallam joxoñoon, ñoom ñoo topp joxoñ ba. Waaw, tey nañ leen ñaanal Yàlla rek. Waaw, nañ leen ñaanal Yàlla seen biir daal, xuloo bañ ci am. Ñaan moom mën na lu ne. Waaw, tey bu ñuy ñaan moom nañ ko koree ci nañ ko koree ci président, si njiit yeeg buur yeeg njiit yi rek, njiit yi rek. Waaw, suñ borom dégradé leen, njiit yi nga xam ne daal ñooy naa fekk filtré jullit yi nekk ci su leen neex ci yéefar yi, jullit ñi defuñ dara. Ñoo ngi ñaan tey jullit yëpp benn nañ ci bëgg-bëgg mooy lislaam am ndam. Naafeq yi leen jiite nag di wax ay jullit te ñu ay jullit, Yàlla na suñ borom fekk seeni fan, ku ci nar a dund 100 fan, Yàlla na tey di sa mujj fan, barki Seexul Xadiim. Man moom loolu laay ñaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa groupe bi, may leen ziare bu baax, di leen jox seen yéeguwaay, di ziare ñu ma fekk ci buntu bi, suñ Juuf ak ñoom ñëpp rek, ñoo ngi leen ziare, di leen jox seen yéeguwaay yéen ñëpp rek. Lii nii moom xaw na yéeme di ci ban dëkk la xewee mbaa du Sénégal? Daa mel ne ñi ma gis de duñ ay sénégalais moom. Ci Afrique mi ngi nii rek, ku mën a tiim xale nga xam ne ñëpp a ko bëgg, ku ko mën a tiim rek loolu non, mën ngaa ne ñu ngi ci mujjug jamono daal. Maa ngi leen ziare waat nag yéen ñëpp, suñu yuusoo ñoom ñëpp rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man daal audio yu mel nii daal, tuddoo dëkk bañ leen jàppee, tuddoo ka leen jàpp, tuddoo nangam nangam, moomu réew ban xanaa nekkul ci àdduna, ban àdduna la ñu mën a jàppee def lu mel noonu, te état ba waxu ci, gendarmerie defu ci communiqué, journaliste yi binduñu ko, kenn binduñu ko. Maanaam audio yi daal la ñu war a bàyyi, defar sa audio rek sànni, ñi di ko yor mën naa dem fi ne 10 ans duñ ci def ab date, duñ ci def dara, 10 ans audio bi tourné rek, ñu ciy am seen xaalis ñoom, affaire bi viral, ñu ci am seen xaalis di ci dugal seen poche di def yooyu, te audio bi amul adresse, amul dara. Xanaa nekkul ci réew mi, xanaa du Sénégal, wala bu doon addu nekkul ci àdduna bi, bu doon fii ba Inde sax nga war a mën ne Inde la dëkk nangam ak nangam ak nangam, foofu am na gouvernement, am na gendarmerie, ay station ki daayira ki imam, luy seen yoon ci loolu? Te ñuy fay impôt, état nekk fi yor gendarmerie, yor police, yor yi war a toppatoo sécurité nit ñi. Yooyu bu amee doo ko waxee police ak gendarmerie ñu dem lijjanti ji ko. Nit ñi dañuy liggéey wutib dépense. Yii lañu war a baax, audio yii lañu war a baax di leen jokkal li yokk jolaate gi rek lañ ci bëgg a partagé gi, ku ne di ko partagé, loolu lañ ci bëgg. Bu leen ko may.
Audio koy def da nga ci def adresse, place tel la, heure sangam la, heure nangam ak nangam. Waaye audio bi defuñu ci adresse, defuñu ci date, ba déwén bu ñëwaatee day mel ne lu bees.
Waaw, neen de ba lépp tawfeex, alhamdulilah taarikal. Mais man audio bi daal jaaxal na ma de. Waa ji wax na, déglu naa audio bi mu wax ba mu jeex, man dégguma fenn fu mu wax lañ jàppee xale yi, joxewul dëkk. Moom daal wax na ay waxam daal rek bàyyi tamit, maanaam war na photom te wax ji maanaam audio beeg photo yi man pour man méngoowul, ndax li mu wax ci auto bi 40 nangam personnes ñu jàpp ak maire baag taxawoon ak yooyu yëpp, maanaam audio bi maanaam fu mu jógee daal, maanaam man daal amoon naa ci leer wala dafa am yenn audio yu njëkk weer bi. Moom waxul fenn ba tey, ay wax la daal, ay wax moom daal wax na ay wax rek, waaye wax ji daal man gisuma cës laayam daal, doon sax li muy wax lu am la, waaye man li mu wax ci audio bi daal gisuma leer, des naa leer si man daal, su ma si mën na leeral daal mu gën a leer. Sëñ Moussa, barki Seexul Xadiim, damaa dugal sama yóbbu pare déglu sa yooyu, su ma gisee sa audio sax du ma wax, damay commenter sa audio. Saa waay wax yi maanaam mooy loolu quoi. Lii maanaam lii kan ku am xel mënoo koo gëm, ku am xel daal moom sa xel moom leneen lay gëm, waaye du waa ji wax nii ki muy wax nii tegul fenn, waxam yëpp da koo codé.
Maa la xam ne réew mii de li fi nekk ci information ki journaliste ki téléphone ak kii nga xam ne lu xew lu ne ña ngi koy post, ña ngi koy vidéo ko téléphone. Benn ab xale dong buñ la jàppoon tey nga di ko yeew, di nga siiw ci réseaux sociaux yi ba mel ni du nekk yéen koy wax, dinañ ko dégg bu yàgg bala koy bam ko fa mu ko déggee lañ koy déggee, waaye du ne moom moo taxaw duñ ko wax. Te moom audio bi daf cee waxut ak dee, waxu ci rendi, waxu ci tëral. Danañu yeew leen ci biir oto ba, maire bi taxaw na du sama kaw ngeen di jaar, ñetti oto bi fekk leen ci ñu woo gendarmerie, loolu la wax. Fii ay xale yuñ tëral ñoo fi nekk. Waaw, affaire yi daal ci boppam lañ war a baax. Jàllale vidéo yi, man vidéo yi mel nii bu ma ko gisee dama koy effacé, du ma ko jàllale, du kenn di ko partagé, du ma ko partagé kenn, man partagé gi rek lañ ci bëgg.
Waaw, parce que da ngaa woy Mouhamadou Moustapha, da ngaa woy, dafa am ñoo xam ne maanaam ñoom seen xel, maanaam seen xol lañuy, seen xol lañ mooy yilif seen xel. Gis nga nit nag, nit koo xam ne xelam xel, maanaam xolam moo yilif xelam, kooku daanaka da nit a dugg. Mooy moom lu mu gis du xool dëgg wala du dëgg, day ay ndeysaan lay wax rek commencé jàllale yooyu. Waaye ki li mu wax daal ak li mu wane sax daa bokkul. Waaw, li mu wax ak li mu kii. Waaw, kon de maa ngi woy man de ay audio yoo xam ne man bu ma ko dégloo moom saa li may njëkk a détesté mooy waa ji ku bëgg siiw la, ku bëgg ay affaire am jàll rek. Ay xale yu ñuy rey ak ay 40 nangam xale, yow yaa ngi fi teg juróomi xale, kenn xamul nu mu demee. Saa yi li ngay wax ak li ngay wane yëpp bu nit ki nit koo xam ne xol bi xolam lay détesté, gisee ne ndeysaan rek xale ya ah bàyyi nit ñi saa yi.
Li nga wax dëgg la de. Gis nga audio yi bu ñuy woote ci te ak yenn vidéo yi, bi ma jëy gën a defloo attention nit ñi nag mooy léeg-léeg nga gis ko jël benn audio, jël benn image. Li la koy xamal ma léeg-léeg benn audio day am image bi ñu ci wane nii ak ba nekk fële du doon benn. Léegi nag nga jël ko di ko partagé, am na koo xam ne benn noonam lay jël rek, jël audio boobu rek méngale ko, maanaam àndale ko ak kii bi ak photo bi. Bu ko defee ñu ne naan kii xàmmee leen ko bu baax, dëkk sàng, maanaam fen nangam la ñëwoon, sàcc na fa nangam ak nangam, fekk kooku sàccul, xëy na ak noonam la rek, bëgg naa yàq deram.
Même yooyu dafa bari, même ci commerce bi sax daf ci am. Da ngay yor bagage yoo xam ne am nga ku la gën le bagage rek, concurrence bi mënoo jaay say bagage, nga daal di commencé dugal bagage bi ne wattu leen bagage yi, ku ko lekk nangam ak nangam ak nangam, daal di wax say wax yoo xam ne tegoo ko fenn. Yooyu def ci am. Moo tax réseaux sociaux yi koo tuut ku ciy gis loo gis, ku ciy dégg gis def loo gis, loo ci gis gëm ko, sag dund sax ci boppam moo dutul neex yow.
Salaamaaleykum waa groupe, maa ngi leen di ziar, na ngeen def ba yéen a ngi ci jàmm baax. Li daa mel ni yàgg na de. Waaw, am na yeneen groupe yi ma ko doon gis de, yàgg na de, am na yeneen groupe yi ma ko doon gis de. Waaw, yëgal na di dugal ko dugalaat rek.
Asalaamaaleykum. Waaw, Mahamadou Khalifa. Waaw, audio bi sa waay dugal de, man ni moo ci jàngatee te di ko wax yow waa xuus yu ne daal ni ñuy xeexee ak gars yi, ni ñu koy limité seen missile yi daal di ëpp ñu ñoom sax kenn du leen jàngal ni ñuy gérer, waaye li ëpp li ñuy dóor ay drone daal moo ëpp li ñu moo war a gën si ñoom li ñu ëpp li ñuy dóor ay missile, parce que lii Arabie Saoudite def ko ngir daaneel xuus yu ne mënu leen a daaneel, mais instant moom daa bëgg a nooy, parce que fan yi xuus yu ne leen yëgul fi leen yàlla yëgul. Léegi nag moom instant bi ñoo bëgg a nooy orienté yëf yi mu génn ci soxoot ya yem ci seen biir ñoom képp, diggante Yemen googu noonu ak xuus yoon si seen biir googu, ñaari état yooyu, seen ñaari groupe yooyu. Moo tax muy organiser dafay alal bi dul jeex rek ngir rek xuus yoon ñu dootuñu ko talat sax di ko dóor ay missile, waaye dañuy am aw lëjël wu leen doy sëkk ci pexe yooyu leen ne. Waaye nag gars yi bi ñuy soog a démarré mën nañ ko bañ a comprendre, waaye bu ñu dewalee semaine xuus yoon dinañ ko comprendre, xam ne stratégie bi Arabie Saoudite teg mooy maanaam comme par exemple pression bi ko xuus yoon yi tegoon la bëgg a teggi, moo tax mu organiser lii.
Waaye bu doon maa xuus yoon yi sax du may yem ci drone yi moom. Gaa yooyu ma sama dëkkandoo yooyu nga xam ne ñoom la Arabie Saoudite di financé, foofu la drone yi jëm. Mais missile yi moom day dem ci biir Saoudie, Saoudie di ko yëg, day dem ci Arabie Saoudite ñuy dóor seen i matériel. Comme moom moo organisé ay bandi ñu di la song, yow tamit def yëfi bandi ci kawam, maanaam seen pétrole bi yëpp bu ko ci bàyyi wàll, bu concentré wu foofu kese. Waaw, concentré wu foofu kese moom baaxut ci moom. Nay dóor gars yi ay drone, waaye missile moom na koy lancé Arabie Saoudite. Bu yàggee Arabie Saoudite dina dellu ginnaaw fa force. Waaye bu concentré wu ci gars yooyu kese te laalut Arabie Saoudite, affaire bi Arabie Saoudite day gën a am xaalis di ko mën a financé. Waaye bu concentré wu ci ñoom ñaar ñëpp di dóor ci gars yi, di dóor ci Arabie Saoudite, léegi Arabie Saoudite génn ci lim nag. Ma ne ko lii de mooy nëmm ci ma ci ku ma ci ba ma jël. Ma ne ko lii de bi ma ko déggee rek ak xaw ma ku ko dugaloon ci groupe bi, nee naa ne lii moom mooy li nga xamante ni moo gënoon yeman nag. Gars yi nii nga xamante ni moom lañ def nii, ni dañoo def ay ndiiraade, dañuy dugg ci biir, dem ci biir xoos yoone. Buñ ko defee balaa ñoo yegg si moom ay drone leen koy wax. Waaw, ay drone moom moo leen koy wax. Affaire yi xëy yàgg yi xew yooyu. Léegi léegi moo fi jéem a attaqué, di jéem a yor say oto de bele na naan dañ cee dugg pour yegg si ci moom. Balaa ngay yegg si moom ay drone dina la sàpp moom. Xam naa doo mën ngaa mën say bakk say kii de say militaire mën nañoo desee bakkan, waaye ay oto moom xam naa dañ ko des ndax yëpp la ñuy taal. Waaw, wàññee ko day gën a yomb ci ñoom. Dem foo xamut benn ñaareel ba ki ngay bëgg a attaqué ni moom am na loo xamante ne moom fa mu toog lay toog di ko plané mu ñëw di taal sa oto yooyu, yaakaar naa du neex a jàmmaarlu. Bàyyi leen foofu rek. Arabie Saoudite ñoo neex rek ci bën comme ay comédien rek naan dinaa utiliser bépp moyen ngir mën a xeex ak milice yi, mel ni moom ku mën a defaru drone. Yow ab fital sax da nga koy jënd nga naa kon lay xeex. Yow yaakaar jënd nga ko def, ñi la koy jaay buñ ko manqué foo jëm? Yow drone yi nga xeexee da nga koo yaakaar jënd, avion de combat da nga koo yaakaar jënd. Léegi ñi la koy jox ñoom buñ ko manqué soxla ko ñu rek, yow foo jëm? Tee ngaa jéem wut jàmm. Siin wax na la wax, Siin wax na ko wax bu am importance. Président Siin wax na ko wax bu am importance. Dem jéem a négocier ak uuti yoonu xuusi yoonu yooyu moo gën ci moom junni yoon mu nekk fi naan day xeex ak ñoom. Waaw, parce que gars yi luñ la mën a garantir ba tax ngay xeex, xamal ne lu dëgg, ndax buñ ko mënoon defal ko seen bopp. Luñ la mën a garantir ne ba ne la duggal ci xeex duñ ko gañe, boo jëfandikoo seen xel xam ne lu dëgg, ndax buñ ko mënoon defal ko seen bopp gañe te mënuñoo gañe ñoom. Man ay waay, man ko Iran la Yàlla nar a yokk xam-xam rek, moo tax xam naa États-Unis Donald Trump mu def mu dugg ci guerre bi rek, ndax xam naa ne matériel de guerre am yii mu bàyyi fee ca Ukraine, ab guerre moom ca kii Iran, ab guerre moom saa boo ci duggee moom loo fa perte moom moomatoo ko. Waaw, léegi nag instant bi yooyu yëpp waa ji téye na ko te dina ko defar moom. Man de bi mu ci ëppal solo sax mooy CB boobu, xaw ma am missile anti bunker boobu daal moom ci ëppal solo. Boobu moom xam naa bu ko Iran mënee, bu ko defaree sax moom dina defar yu gën a efficace. Waaye boobu moom Iran coûte à coûte moom na ko defar, parce que nag xam naa ne gars yi instant bi dinañ ko copier ci ni nga xamante ni noonu lay def fi mu lépp denc ay munitions yi nga xamante ne ci ay tunnel la koy def. Gars yi instant bi ëllëg buñ koy songaat dina fekk ñoom ñu préparé comme ni ko Iran préparé, maanaam seen munitions ñu koy denc ci ay tunnel. Waaye daal Iran moom yooyu moom na ko étudier bu baax. Missile anti bunker yooyu moom li mu ci mën a góorgóorlu na ko def. MQ-9 mi nag moom solo sa moom dama koo gisul, ndax moom saa yu duggee biir trop Iran ñu daanaka moom daanaka moom yi ñuy copier sax moom yi nga xam dañ koy copier daanaka moom sax moom buñ ko copier daanaka njëriñ la du bari moom. Xam naa bu dee guerre yu mag la du ko man, parce que moom saa yu décollé gars yi wàcce ko. Waaw, balaa moo dóor ay sinon moom gars yi wàcce ko. Léegi nag moom anti bunker yooyu moom Iran nañ ci góorgóorlu bu baax missile yooyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe SM Info International ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. Kii nii dañ ko bëgg a forcer yóbbu ko armée. Soldaar yi Ukraine yi ñoo koy forcer noonu, moo ñoo ko fekk ci biir otoom. Moom la jigéen ku jigéen ki di protéger noonu ndeysaan. Nga xam ne normalement droit de l'homme bu fekkoon ne am na si àdduna bi, lii moom àndut ak yelleef doomu aadama. Moom bu fekkoon ne sax dañ lay jox avertise nga xam ne da nga mën a préparer sa bopp. Mi ngi mel ne tey nit ki ñu at la peine mort rek, saa ñu laaj la ñëw rek rey la noonu. Su audio bi daa daggoon, mais li ma bëggoon expliquer rek mooy même doomu aadama bi boo koy rey sax da nga ko wax mu maanaam dernier parole am, mu wax li mu bëgg a wax yëpp. Rawatina na koo xam ne tooñul deful dara nga di ko yóbbu armée, normalement war nga ko avertir mu préparé, parce que doomu aadama moo mel noonu. Am na ay mbir yoo xam ne xaj na doon na ko doxi, am yu mu wan gannaaw, am yu mu waroon a régler, am soit alalam jum dencoon ak lu mu bëgg a wax ak famille yëpp, rek jékki-jékki rek jëlee ko si yoon rek gàddu yóbbu faron. Yow xamul lan la bay si kër ga. Man daal tubaab yi moo tax képp ku naan tubaab moo xam ak yelleef commencé xas africain yi, man damay xam ne da nga umpale rek, parce que ñoom dañuy gisal, dañuy gis am picc si àll ba mu mar Ñu koy toppatoo di ko pii di ko kii nga no tubaab bi dañoo baax, dañoo yërmande, mais africain yi nii. Mais affaire bi nekkul foofu. Affaire bi kenn ko ne rek jamono jam koy def lam laaj. Même loolu africain dañ koy def, dañuy def yenn saa yi ay yu baax, lu baax dañ koy def comme ni ko tubaab yi di defee. Mais bu doon affaire sari, affaire yu fi dof ak affaire bon, tubaab yi ñoo ko gën a def fuuf nit ñu ñuul ñi. Waaw, ne lii lu ko gën a metti amul ci àdduna.
Waaw, sëñ Babacar, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Naka yitte yi? Yaa am jàmm. Ma ne ko Ukrainien yi de, lu leen dal rek baax na, baax na ci ñoom. Comme que ñoom ay dof lañ, duñ jéem a ko yow. Comme que boo xeexee ñu rey la, boo xeexul ñu rey la, doo xeex te jéem a mucc ba xam. Maanaam ñoom duñ jéem a xeex ak Zelensky mii. Ah, comme que moom fa lañ ko teg ba yàq seen dëkk, boo xotuma dara mu leen forcé di leen rey la rek. Léegi li ñu war a def nag mooy xoj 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 ko weñ ab loxoom. Ni ñu koy defee moom mooy comme que ñoom buñ manifesté wut, ñu jàpp leen, force leen, yóbbu leen ci front bi, ñu rey leen. Buñ résister, ñu sonal leen. Nañ jéem a wut seeni paaka daal, ñoom ñëpp di ko doxantoo. Ku ci gaay bëgg a forcé ne la nga dem ci armée ba nga jam ko mu dee, bu lay rey rey la ci moo gën. Buñ ko mënul nag, nañ dem def ay mobilisation yu tar. Waaw, parce que instant jigéen ñi ñuy foqañ seen jëkkër ñi di leen yóbbu, ñoo seen jëkkër ñi ñoo war a def ay ndaje, bañ a arrêté nag chaque jour ay manifestation contre lii nga xamante ne moom la gars yi di def, di jéem a jàpp nit ñi par force leen xeexloo. Buñ ko defoon léegi mu dakk, parce que maanaam li koy dakkal maanaam mooy li nëbbu woon day feeñ, parce que instant bi ñu ngi koy nëpp nëpp, européen waxuñ ci, kenn waxuñ. Mais bu manifestation yi bari woon, te liy tax muy bari mooy contre lii nga xamante ne armée baa ngi koy def. Bëgguñu mu siiw, dañ koy def nii, mais bëgguñu mu siiw. Bu commencé woon fës yenn fës yu métti yi rek, ñu ji amal ay mobilisation, ay manifestation ngir lii, léegi mu dakk. Waaw, Zelensky dina leen rey bañ jeex, moom mu des fa de, wala mu dem làqatu ji Amérique gee nag.
Waaw, sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Sëñ Cheikh, Ukraine la fa am loolu musiba mbàbb kumba la, doo dégg kenn wax ko. Ukraine lekkuñ, naanuñ, faju sax mënuñ koo def. Seen réew ma dafa jaxasoo, maanaam bekkoor ba fa am ak situation ba ñuy dund, daanaka la amoon Gaza léegi tey mu am fa. Maanaam boo ndikkee doo añ doo reer, benn waxtu ngay lekk. Mais lu lépp occidentaux yi nanguwuñ koo wane, nanguwuñ ko wax. Dafa mel ni Ukraine jàmm moo fa am comme yeneen réew yi bokk. Ñoom bëgguñ la fa xew, la fa am, maanaam ñu di ko génne. Mais la ñuy dund kenn mënul ko wax si àdduna. Même manifestation bu nga wax noonu pour mu am du yomb, parce que mayuñ leen ko. Ñoom dañoo wéy si ñoom, c'est-à-dire buñ bëggoon a dajaloo bala ñu mat 5 personnes tasaare leen, te ñu ko def mën nañ leen a rey wala ñu teg leen loo xam ne musiba dana leen daal. Bay wuñ leen seen sago de, ni nga koy gisee noonu, c'est-à-dire dañ ko doon nangoo wane parce que ñoom ay hypocrite lañ. Daanaka lépp lu leen ñoom réseaux sociaux yëpp ñoo ko yor, ñoo ko moom. Waaw, lépp lu leen neexu du fa jàll. Mais Ukraine dafa am du jàmm de. Lii dañ ko wane nii rek, mais am na yeneen yu gën a doy waar, mooy ñàkk lekk ak ñàkk naan nga fa nekk, ak façon dund bi ñuy dund, ñàkk faju gi, réew mu amul liggéey, affaire yi kii. Mais boo comprendre da nga yaakaar ne Ukraine comme yeneen réew yi la mel fi mu toll nii, da nga yaakaar ne rek xeex ba sa àll ba, fekk ne en réalité du dëgg, da ngay dund lu métti.
Waaw, sëñ Babacar, ñu ngi lay siyaar baax a baax. Alhamdulilah. Man ko mbir moom la daanaka mënuñ koo nëbb sax de, ndaxte ko wax dëgg Yàlla moom lu gàtt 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 xam na nit ñi moom xam nañ ne Ukraine moom daanaka lu bari ci territoire Russie nangu na ko. Te it fa mu war a amee jàmm muy capital am, missile ak drone ma ngi fay daal. Maanaam terrain de bataille daal la occidentaux yi mujjee soppi Ukraine ngir di ko xeexee seeni noonu. Ñoom ñu di ko nangu nag ñu bàyyi, ñoom ñu di ko nangu nag ñu bàyyi waaju foofu Zelensky moom muy bu ko bay bayal te commencement bi lañ ko waroon wax du ci dal. Moo tax nit mi ngi xëcc loo xam ne que ne musiba am la ci moom. Ñoom ba fa seen président boobu nekkoon, ñu naan ay produits la, fexe ba jëlee ko fa, ndekete yoo ki fay ñëw mooy seen musiba.
Vidéo boobu ngeen gis ne waa Arabie Saoudite ñooy daw noonu di génn biir Yemen. Waaw, fi ñu occupé woon daal si buntu frontière bi, Yemen da leen a def contre attaque, waaye ay xel lañ fa jógee de. Ñoom ay police lañ yor, yoruñ ay militaire, loolu lañ war a xam, dañoo nekkul ay xeexkat.
Sëñ Babacar, na nga def mbaa ci jàmm? Loo ci xamul de mooy seen armée boobu de daanaka ay Bangladesh ak Pakistan ak xeet yooyu ki ñoo fa nekk, ñoo fa def volontaire daanaka di fa def kii, di fa nekk ci armée bi. Waaye nit ñu xong ñu de dara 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 tekkiwuñ ko. Maa la ko wax. Arabie Saoudite kay maa la xamal ne police sax, seen police sax de defaree sàppe la man. Police Arabie Saoudite moom defaree sàppe rek la man.
Waaw, sëñ Babacar, vidéo boobu noonu nga dugaloon sànq de, man de ni ma ko gisee mooy gëwma ne maanaam comme par exemple sax dañuy ñëw rek dugg ci mbedd yi rek daje nii rek jàpp la ne dafa force da nga dem. Damaa ragal ñi nga xamante ne dañoo demoon def formation militaire, nekk militaire yoo xam ne ay réserve lañ doon, maanaam yow da ngay doon civil di liggéey si liggéey yëpp, mais defaroon na formation ba pare.
Ni la heure bu la armée bi soxlaa nga ñëw, nga ne waaw. Ñu dem ba ci digg ba nag, ma yaakaar nag ñooñu la ñuy wër di leen jàppee nii ndaa. Waaye xanaa koo xamante mës def formation militaire, mës doon reverse, nu ñu koy waxee, réserve, waruñoo xëy xëy rek dal daje moom ci mbedd yi rek di ko jàpp comme ça. Parce que maa ngi gis yeneen i oto yoo xam ñu ngi wër di daw bi ñu jàpp, waaye te ay góor a ngi ci. Maanaam yeneen vidéo laa ko gisee sax yoo xam ne noonu jàpp nit, mais damaa gis yeneen oto yu doon romb te ay nit a ngi te kenn defu leen. Waaw, kon nag damaa yaakaar ne ñi nga xamante dañoo defoon formation militaire, après ba pare ñu libéré leen, def leen ay réserve cadre, mu réserve yoo xamante ne maanaam bi armée bi soxlaa dañuy ñëw. Amaana nag weer wu dee état bi doon leen compal dara. Bu fekkee nag da ngaa doon réserve si ba pare weer wu dee état bi la compal dara, ñu dem ba kaa ñëw nag ñu woo la pour nga bañ, pour nga ñëw ngay bañ, gars yi forcé la rek. Waaw, man damaa ragal ne nag noonu lay demee, parce que waaye lii moom gëmu ni nit ku romb rek kuñ ku leen neex rek am nañ ci moom sañ-sañ dem jàpp ko, parce que ay nit a nga fa dëkk defuñu leen. Waaw, dama ragal ñi nga xam dañoo doon ay réserve si ba pare nag lànk doon mos dara ci xaalisu état bi, ñu leen koy fay, ñu dem ba état soxla ñu lànk, ñoom la ñuy def ni laa yaakaar.
Waaw, si Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. En tout cas Yemen de lu mu yàgg yàgg nangu naa ne danañ delluwaat Arabie Saoudi, parce que ñoom fa lañ dëkkoon, yàgg yàgg dañ nangu Arabie Saoudi. Waaw, suñu Cheikh, non, ñii musu, ñii duñ ay réserve de. Réserve yi ultimatum lañ leen di jox, maanaam bu ñu leen ooyee ñu bañ, dañ leen jox ultimatum. Képp koo xam ne jàpp nañ la, même bu ñu la yóbbee armée, soo ñëwee dañ lay tëj. Lii nag ñu dajeeg ci mbedd mi di leen forcé la, xam nga mënuñu jàpp ñëpp, dañuy ciblé ñenn, ëllëg ñu ciblé ñeneen.
Waaw, sëñ Babacar, da nga naan Arabie Saoudite dina génn Yaman, waaye Yaman moom bu nangu Arabie Saoudite, loolu Amérique du ko nangu de. Ay Amérique li muy am ci Arabie Saoudite ak la mu fay yor ci alal, bu ko naree nga Yaman noonu nangu de, mu dóor leen bombe moom, bombe atomique moom, arme nucléaire leen di suy ñoom ñëpp ñu dee. Loolu moom Amérique du ko mos a nangu moom. Arabie Saoudite mooy dundal Amérique, moo koy dundal de, mooy ween mi muy nampe de.
Waaw, sëñ Babacar, ñu lay ziar. Ma ne ko man de xusiw nañ sax, dama bëggoon daal mooy ñu récupérer Yemen képp. Waaw, Yemen gépp daal laa bëgg ñoom ñu récupérer ko moom, te Yàlla na ci Yàlla kàttanal bañ man ko nag te def ko nag, seere Yemen gépp nag. Buñ ko seeree nag fépp nag, buñ ko seeree ba moom ko moom, Arabie Saoudite moom dina xam fu muy jaarate moom, ba daan day attaqué, day def ay offensive ak ay opération terrestre. Waaw, baax na, Yàlla na Yàlla doole ñoom waa Yemen. Man daal wax dëgg Yàlla, ñaari population arabe yi ci boppam ñoo ànd ci lii, mais seen yambar yi nga xam ne États-Unis moo yor seen nguur, ndax bu ñu juloog États-Unis ñàkk seen nguur, ñoo nekk ci lii, mais du seen population bi sax ànd ñoom ñii daal ñoo yées.